Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Amma baadu, fa salaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen dalal ci koor gi, di ñaan suñu borom mu nangul ñu, nangul leen. Ni ñu tàmbalee woon jotaay yi ci waxtaan ci wàllu diggante xew-xew bi xew diggante Moussa ak Firawna, dañuy gis suñu borom subhaanahu wa taala garantie yi nga xam ne joxoon na ko ndeyu Moussa, bi nga xamante ni waxoon na ko ne ko dina ko delloo, waaye noonu tamit la ko delloo. Fekk mi ngi nekk liir bu tooy xepp, mu delloo si pour mën a ñëw nàmp ci ndeyu ki nga xamante ne bi moom mooy Moussa. Moo tax Yàlla ne faradadnaahu ila ummihi kay taqarra aynuha wala taxzan. Leneen li ci am solo lim ci yokk mooy wali taalama anna wa'da Allahi xaqun walakin akthara annaasi laa yaalamuun. Mooy Yàlla subhaanahu wa taala delloo ko ndeyam, ndax moom moo ko digal. Moo tax mu ne ko farajaanaaka ila ummika, Yàlla delloo ko ki nga xamante ne bi mooy ndeyam. Bu ko defee loolu indi seral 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 xolam lool, waaye tamit ngir mu bañ a am njàqare, xam ne doomam génnul ay loxoom, malgré mi ngi kër Firawna ñu ko fay yar, ndax fa la doon féete. Li koy gën a firndeel mooy Firawna li mu waxoon ne aw alam nu rabbika fiina walidan wa labista fiina min umrika sinin wa faalta faalataka allati faalta wa anta min alkafirin. Loolu dinañ ci ñëw insha Allah. Mooy ne Firawna dafay wax Moussa, bi Moussa delsiwaatee ci indi mission bi, daf ne ko mu ndaxtu yow lañ yaroon fii ci kër gi, nga nekk xale buy soog a juddu liir. Nu rabbika fiina walidan la ko wax, waxu ko sa saxiiran, mooy da nga doon soog a judd, nekk liir bu tooy xepp, ñoo la yar fii ci kër gi lañ la yare. Kon ci kër Firawna la nekkoon, donte ci yaayam la nekkoon, yaayam di ko nàmpal. Kon loolu Yàlla dalal na ci xelu ndeyam, defal ko dig bi nga xam ne moom la ko santoon, moom la ko digoon. Mu xamee ci ne kon li Yàlla di digg lépp dëgg la, Yàlla du naxe. Yàlla subhaanahu wa taala, inna Allaha la yuxlifu al miaad, Yàlla du soppi li nga xamante ne mooy ay digam. Ba noppi tamit Yàlla subhaanahu wa taala, nit ñi war a jàngee ci loolu, xamee ci loolu loo xamante ne lu bari ci nit ñi dañ ko réere, mooy réalité boobu nit ñi xam ko. Moo tax mu ne walaakin akthara naasi laa, ñu bari ci nit ñi xamuñu loolu, maanaam amuñu yaakaar ak yaqiin ak kóolute ci ne li leen Yàlla dig dina ko def. Loolu moo tax kon léeg-léeg engagement bi li mu laaj duñ ko def ci li leen Yàlla subhaanahu wa taala sant. Ci noonu kon la Yàlla defee mu dellusiwaat ci loxo yaayam bi nga xamante ni moo ko juróon, di yaayu Muusa. Mu Firawna yar ko, mu nekk ci kër Firawna. Firawna gis ci moom ay signes yoo xam ne commencé woon na di sikki sàkka ci mbiru Muusa, ndax benn bis nee nañ dafa xëcc sikkimu Firawna, xëcc bu am doole, ba kooku di wax ne kii force bi ma sentir mu am ko du xale. Kii na ko kii xale la, xamul dara. Asiya wax ko loolu, muy soxna si, soxnay Firawna, ndax bëgg bi mu bëggoon Muusa. Ci loolu lañ waxee ne ci la nattoo, ci la testé woon Muusa, bi mu ko waxee ne ko tegal ko benn dogu safara ak benn tàndarma. Bu jëlee dogu safara bi nga xam ne kii xale la, xamul dara, bu jëlee tàndarma bi nga xam ne kon xàmmee na. Firawna def loolu pour bu fekkee Moussa échoué na nattu boobu mu koy nattu, mu daal di koy rey. Ci la Yàlla defee ci coobareem pour sàmm, protéger Moussa, mu jël safara bi daal di koy teg ci làmmiñam, loolu lakk ko ci làmmiñ. Loolu mooy li nga xamante ne bi doon na ko ñaan naan wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Làmmiñam fasu bi ci nekkoon, muy ñaan Yàlla naan Yàlla na ko ko feccil, ak li Firawna doon wax naan am ana xayrun min hada alladi huwa mahinun wala yakaadu yubin. Firawna bi Moussa ñëwee di indi mission bi, di woote, bokk na ci lu mu ko doon jéem a wàññee, di ko ci jéem a suufeele, mooy wax ne ndax moom ak ki nga xamante ne bi dafay ñëw di wax te li muy wax kenn xamul lan la, ndax ay waxam leerul, ñoom ñaar kan moo gën. Loolu dafa yaakaar ne Moussa lam nekkee woon, nam meloon ci waxam ju leerul jooju, ba léegi loolu la nekkee. Waaye li wér mooy ne bi muy ñëw di indi mission bi, fekk na Yàlla nangu ñaanam boobu. Moo tax Yàlla ne qad utita su'laka yaa Moussa, Yàlla jox na la sa laaj, sa ñaan bi nga ñaanoon, Yàlla jox na la ko. Te ñaan boobu mu ñaanoon bokk na ci mooy li mu wax ne wahlul uqdatan min lisaani, nag ma feccil sama làmmiñ li ci fasu. Kon loolu lu Firawna foogoon la ci li mu xamoon ci Moussa avant, mais ginnaaw bi Yàlla dindil na ko ko. Nee nañ foofu la loolu kon doxee am. Loolu ñu fay jàng ñu tuddee irtikaabu axaffi dararayni, mooy léeg-léeg ñaari yàqute dina teew, nga xool bi ci gën a oyof nga def ko pour mën koo fegee bi nga xam ne moo gën a mag. Ndax ñaari yàqute yi fi nekkoon mooy lakk bi Moussa di lakk ci làmmiñ, mu am lu mu affecté ci waxam, ak li nga xamante ne bi moom mooy ñu rey ko. Léegi la chaque ne lakk-lakk bi moo gën a oyof fuuf rey bi, moo tax Yàlla tànnal ko bi gën a oyof boobu noonu nga xam ne am na lu mu bàyyi ci moom, te xëy na dina tax tamit soxnay Firawna gën a am ci moom ñeewant ci xale bi pour gën koo mën a protéger ci kër gi. Waaye protection boobu ko Yàlla defaloon ci jaarale ko ci soxnay Firawna, loolu lu ama am solo la. Moussa nekk ci kër gi, Yàlla def mu dem ba nekk waxambaane ba dëgër ci kër gi.
Nekk ci biir dëkk bi di dox, Yàlla jox ko mbaax, jox ko xam-xam, ci ni Yàlla subhanahu wa taala li mu waxee ne walamma balaga ashuddahu wastawa aataynaahu xukman wa ilma. Yàlla subhanahu wa taala jox Moussa xel moo xamante ni bi xel mu rafet la, jox ko xam-xam. Moussa nekkee noonu ci biir banu Israël, waaye mu nekk ne tamit war na génn dëkk bi nga xamante ni fi la nekk, dem feneen pour Yàlla préparer ko, am benn formation boo xam dina ko def pour mën a préparer mission bi nga xam ne moom moo koy xaar. Te loolu bu fi nekkee ci dëkk bi nii du mën a sotti, kon il fallait que Yàlla génne ko. Nga gis des fois bu Yàlla di waajal nit ci yenn mbir yi, fokk mu am ci ay jaar-jaar yoo xam ci la koy jaarale, fokk mu am ay étapes yoo xam ci la ko Yàlla di jaarale. Bokk na ci nga gis xeetu tumuranke yi nga xam ne da ciy dugg ci ñàkk am léeg-léeg ku ko taxawee ak ku ko taxawu. Nga gis lu mel ne yonent bi alayhi salaatu salaam, Yàlla subhaanahu wa taala bi mu koy tànnal boppam, di ko tàggatal boppam, dafa def ne amul baay. Bi mu demee bay dëgër, ndeyam faatu, maamam ji ko doon protéger sax bi mu demee bay xàmmee maam ja faatu, pour mu leer ci kanamu àdduna bi, leer ci ñépp ne Yàlla moo ko sàmmal boppam, Yàlla moo ko yaral boppam, ni mu mel nii Yàlla rek moom moo ko def. Moussa tamit bi nga xamante ni naam bu continuer woon nekk ci kër Firawna, di dund ci benn luxe bi, di dund ci benn aisance bi, bu demee ba jamono Yàlla jox ko mission bi, fekk ko ci biir kër Firawna, mu wëlbatiku jug libéré banu Israël, def li muy def, dañ naan kii privilégié la woon, defu fi leen lu extraordinaire, ndax ci kër Firawna la nekkoon, bokkoon ci élite bi, ñu jox ko lépp, kon amul benn kii. Waaye gis nga génne bi ko Yàlla génne ak ci ni mu ko jaarale, sabab bi mu ko jaarale, sabab bu doy waar la, ndax dafa fekk benn égyptien di xeex ak kenn ku bokk ci banu Israël. Léegi ki nga xamante ni moo bokk ci banu Israël daal di gis Moussa di romb, te Moussa Yàlla daf ko joxoon kàttan, mu daal di koy woo, daal di ne ko na ko ñëw dimbali, ndax kii daf koo tooñ te mi ngi dal ci kawam. Te dafa bokk ci loo xamante ni mbaax la ak njub la, mooy nit bu fekkee dafa ñëw di dal ci kaw nit, bu ko néewal doole, day am na sañ-sañu défendre boppam. Moussa ñëw di ko défendre, daal di dox ci seen diggante, waa ji song ko, mu dóor ko, mu sox ko. Loolu lañ doon wax sox. Sox ci saalum saalum yi la jógee. Xëy na ay temps fi boo ko fi waxee gars yi dañ la daan reetaan, mais léegi nit ñi miin nañ ko. Léegi bi mu ko dóoree, waa ji daal di faatu, ñàkk ba kanam. Moussa daal di tiit ne li mu def nii, wax dëgg Yàlla, du jëfu nit ku baax, li seytaane mooy def jëf yu ñaaw yu mel ni hada min amali sheytaan innahu aduwwun mudillun mubin. Mu daal di wax ne lii day seytaane moom moo koy def, mooy ne naam moom lu baax rek la bëggoon, waaye seytaane laxasu na ci jëfam bu baax boobu ak yeneen bu baax boobu ba tàbbal ko ci loo xamante ni lu mu bëggul woon def la. Kon amul woon jubluwaayu rey ko, daf ko bëggoon dóor xëy na pour yamale ko, te loolu xëy na tamit lim ci jublu woon mooy défendre mbokkam bi nga xamante ni woo na ko di sàkku ci moom mu dimbali ko, waaye far Yàlla def kooku jaare ci faatu, mais xamul ne Yàlla am na lu mu namm ci loolu. Bi kooku faatoo, ñu dem moom ak ki nga xamante ni mooy mbokkam bi, waxuñu dara, kenn xamul kan moo rey ki nga xam ne mooy xibte bi, mooy égyptien bi. Léegi loolu ñu koy nekk di ko coow ci dëkk bi. Ca ëllëg sa mu daal di duggaat ci dëkk bi di dox di dem, waa ji nga xamante ne bi moom la dimbali woon démb di jàppantewaat ak keneen ku bokkaat ba léegi ci Égypte. Bi mu jàppante ak moom, Moussa rombaat, mu woowaat ko encore. Moussa ne ko nag yow ku bari problème nga, yow ku bari affaire nga, bari nga histoire trop. Waaw, daal di ñëw nag waaxu jub si leen pour dimbaliwaat ko ci coow li. Waa ji yaakaar ne ci kawam la Moussa jëm. Waa ji yaakaar ne ci kawam la Moussa jëm, te comme dóor na fi démb nit, danaan kii dóoram yi du jëm ci man. Mu ne léegi xaaral. Bi Moussa waaxoo jëm ci ñoom rek, mu yaakaar ne ci kawam la jëm, mu daal di koy wax ne aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams. Daal di wax Moussa ne ko mu ndax danga maa bëgg a rey comme ni nga rey woon démb nit. Léegi bi mu waxee loolu, daal di nay feeñal Moussa, daal di koy wax ne ko yow nag Moussa ku jéggi dayoo nga, voilà, da nga yor sa kàttan di def lu la neex, door nga fi démb nit mu faatu, tey nga bëgg a ñëw ci man. Te fekk ne jubluwul sax ci moom, moom da ko doon dimbali rek. Moo tax léeg-léeg kon nga gis ne li ñu naan mbaax wala ndimbal, da nga koy def foo xamante ni boo ko fa defee mu jariñ. Léeg-léeg nga gis koo xam ne bu jëlee mbaax wala njekk teg ko fudul palaasam, soo moytul da koy mujj lor, loraange la koy mujj juralaat. Loolu lañ koy jàngee ci xew-xew bi. Moussa lu baax la bëggoon, waaye daa dem dimbali koo xam ni du kooku la waroon dimbali, maanaam il n'a pas aidé la bonne personne. Loolu moom moo ko jural waaja mujj yoolewaat ko ci loo xam ne Moussa defoon na ko naam, waaye ci sababam moom la ko defee woon, nga xam ne moo waroon nekk dernière personne bi koy dénoncé, waaye moo ko mujj dénoncé. Ba mu waxee loolu rek la égyptien ba daal di fa samp ay tànkam, daal di daw dem boole ji Moussa. Loolu moo génne Moussa. Kon ñu taxaw foofu ba beneen waxtaan incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.